أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, leen di ndokkal, di leen ñaanal Yàlla. Ñuy sàkku itam ngeen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Ñu leen di ndokkal bu baax ci weeru koor wu tedd wi, nga xam ne weeru tab la, weeru joxe la, weeru dimbalante la, weeru joxe ay ñam la, weeru saraxe la. Weer la woo xam ni yéen salaa salaam su weer wi masaana teru, ab tabam gi da koy gën a feddali, ànd ak dafa tabe woon lool moom yéen sallallahu alayhi wa sallam. Waqad kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu naas, wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadan, fa ta'assu baynakum waxtadu bihi fi mudaafati aljud wal ihsan fi shahri ramadan, wa a'inu ikhwanakum alfuqara ala siyam wal qiyam, waxtasibu ajru zalika inda almalik alalam, waxfidu siyaamakum amma xarama allahu alaykum min al awzaari wal aathaami. Faqad saxa annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: man lam yada qawlu zuur wal amalu bih fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Rawahu albuxaariyu. Yéen salaa salaam nekkoon na di ku gën a tabe ci mbindeef yi, waaye nekkoon na di gën a yokk tabeem bu weeru koor teroo. Yonente su masaana may nit dafay tiit ndax tabeem ga. Yonente du maye ngir ragal ñàkk, day maye maye koo xam ni ragalul ñàkk, waaye day maye maye koo xam ni Yàlla rek la ci jublu. Tabam googu mu taboon nag moom yéen salaa salaam, waaye weeru koor bu masaan ñëw da daan yokk tabam gi lool. Léegi nag jullit ñi nañu jéem a góorgóorlu ginnaaw Yàlla subhaanahu wa taala fa waxoon mu ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Seen royukaay bi gën a rafet, seen royukaay bi gën a mag mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag nañ góorgóorlu ñu roy ko ci tabam googu mu tabe woon, waaye ñu roy ko jéem a ful suñ tab gi, jéem a yokk suñ tab gi, waaye ak suñu rafetal gi ci weeru koor. Waaye ñu dimbalante, wa aynu ixwaanakum alfuqara ala siyam wal qiyam. Na ngeen dimbali seen mbokk yi nga xam ni dañoo ñàkk, dégg nga de, lu ngeen mën ba ñu mën a taxaw weeru koor yi oor ko, waaye taxaw yi naafila. Ndax ñaar dina tax nit ki mën a oor, waaye dina tax nit ki mën a naafila. Nit ki su ko óoree ni su ooree ba ngoon jot am na lum ndogoo, du dem fenn di yalwaani ndogu, bool yi ñëw dëkkandoo yi tibbal ko, ànd ak moom amul doole, waaye yaakaar na ni ndogoom boobu bu ko ndogoo ba suur, dégg nga de, dina am mën a taxaw nag naafila. Kon nag bu yaakaaree ndogu dina tax mën a oor oor bu dal xel, waaye su ndogoo ba xelam dal dina mën a taxaw nag naafila guddi tudd Yàlla. Kon nag moo tax mu ne na ngeen dimbali seen mbokk yi ñàkk yi ci koor, taxaw woor ak naafila. Waxtasibu ajru zalika indal malik al allam. Waaye na ngeen sàkku yool boobu nag, loolu ngeen def, ngeen sàkku yool bi, sàkku ko ci Yàlla mi nga xam ni mooy buur bi nga xam ni mooy aji xam ji lépp loo xam ni ñu ngi koy def. Yàlla mu màgg mi nga xam ni mooy xamaa kon bi, moom Yàlla subhaanahu wa taala, li ñuy def lépp nañ ci jublu jëmmam ji, waaye dañ ko def ngir, dégg nga de, yaakaar ci fayam. Yéen saa waxoon na: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama. Ixtisaab boobu mu ni waxtasibu ajra zalika, waaye nañu yaakaar fay boobu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Waxfadu siyaamakum amma xarama allahu alaykum. Waaye ngeen wattu seen koor yi, ñoŋal ko, dégg nga de, wala lépp loo xam ne dafa xaraam, Yàlla xaraamal na ko, ngeen woytu ko. Min al awzaari wal aathaami, lépp loo xam ni mbóosóor la, waxi caaxaan la, lépp loo xam ni bakkaar la, lépp loo xam ni laxu la, ngeen sore ko jamono ba ngeen ooree.
Xat saxa annabi salaa sallam, wér na si yonente salaa sallam, jóge si yonente salaa sallam, mu ni annahu qaala, yonente mu ni: man lam yada xawlu zuur wal amalu bihi, képp koo xam ni bàyyi woo waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, fa laysa lillahi xaajatan, Yàlla de amul soxlo fii an yadaa, ci mu bàyyi moom waa jooju, taamuhu, lekkam, wa sharaabu, ak naanam. Képp koo xam ni bàyyi woo waxi caaxaan, garam place yi, dégg nga de, jotaayi caaxaan yi, wala ngay xool fekke fi ñu koy defee, dégg nga, wala nga koy jëf, wala nga koy wax, wala ngay fekke ñu koy def karto, waaye yaa ngi fekk gaa yi carte nga ñëw toog, dam yeewoo, waaye yaa ngi toog si jotaay dam yeewi di fréquenté, dégg nga de, lido woo, waaye yaa ngi fréquenté si jotaay lido yi. Nga xam ni lido yi bala ñooy jar weeru koor, weeru koor bu jotee marché yi fees dell ak lido, jigéen ñi mën nañ yendu fu ñu toog suba ba ngoon di lido, góor ñi ak góor ñoo xam ni itam ñoom itam kazalika dañuy nekk di lido, am ñoo xam ne si carte yi la ñuy yendu. Weeru koor di weeru profito pour góob ay tuyaaba. Weer la boo xam ne minute boo bu la raw rek ti defoo ci lu baax, yow perte nga. Simile bu la raw rek ti góorgóorloo góob ci ngëneel, yow perte nga. Minute bu nekk rek war nga ci góorgóorlu ba am ci, dégg nga de, ak yokkute ci Yàlla, am ci ak, dégg nga de, ngóob di ci xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla di rotal ci, dégg nga de, weeru tedd wi. Kon moo tax mu ne képp koo xam ne bàyyi woo waxi caaxaan ak di fekkee fi ñuy defee caaxaan, mu ne yow moomu de Yàlla soxlawul nga bàyyi sa lekk ak sa naan. Waxaat na wa jaa anhu annahu qaala, ñëwaat na ba tey ci hadis boo xam ne Bayhaqi moo ko solo, dégg nga de, Abi Hurayra nettali ko, dégg nga de, Asuyuti wéral ko. Hadis boobu yonente wax na mu ni: laysa siyaamu an taami wa sharaab, mu ni woor nekkul rek bàyyi lekk ak naan, wa innama siyaamu anil laxwi wa rafas, waaye koor mooy bàyyi laxwu, mooy caaxaan yi, ak, dégg nga de, rafas ci mooy, dégg nga de, sëy ak jigéen wala jonjoog moom. Bayhaqi solo na ko. Mu ni kon loolu mooy koor. Wal xaakim, dégg nga de, xaakim, dégg nga de, indi na ko, Abi Hurayra moo ko nettali, waaye Suyuti moom nee na saxiix. Ba tey ku ñu wax Jaabir ibn Abdullah al Ansari moom itam wax na mu ni: iza sumta falyasum sam'aka wa basaraka wa lisaanuka anil kazibi. Iza sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisaanuka anil kazibi wal maharimi. Mu ni fekkee da nga oor, fexeel ba na nga góorgóorlu ba sa nopp bi na oor, waaye fexeel ba na nga góorgóorlu ba sa laamiñ bi na oor, walees lépp luy fen nga oor ci, bul wax lu dul dëgg, waaye bul déglu wax ju dul dëgg, bul déglu wax ju baaxut, bul déglu wax joo xam ni du la jariñ, bul déglu dara lu lay jural bàkkaar. Waaye sa bët na oor, bu ci xool dara lu lay jural bàkkaar, bu ci xool lu neexut Yàlla. Waaye sa laamiñ bi na oor, nga xam ni doo tudd, doo wax du dëgg, waaye lépp luy xaraam na nga ko moytu. Wa daa azal jaar, na nga bàyyi lor dëkkandoo, sa dëkkandoo bi bu ko lor mukk, dégg nga de, na nga góorgóorlu ba sa dëkkandoo bi lépp lu koy lor bu mu jóge ci yow, na nga góorgóorlu ba di ko jariñ, waaye bul di ko lor. Al muslimu man salima al muslimun bi yadihi wa bi lisaanihi. Jullit dëgg mooy koo xam ni jullit ñi mucc nañu ci làmmiñam ak loxoom, du leen lor ci wax, du leen lor, dégg nga de, ci, dégg nga de, loxoom. Waaye de walakin alayka, dégg nga de, wal yakun alayka wiqaarun wa sakina, waaye na nga nekk ku fegu, waaye na nga nekk ku dal, dégg nga de, na nga nekk ku fegu, na nga nekk ku dal. Wala tajal yawmu sawmuka wa yawmu fitrika sawa, waay waay góorgóorlu ba bis bi nga woor ak bis bi nga oorut bu mu yem. Sam waa ji nga nekk ci weeru koor, ñu xool la gis ni yow daal amul benn changement bu mu def ci yow. Xaal bi nga doon dund balaa ngay woor, xaal boobu ngay dund, amul dara lu changé. Yow daal li ñuy tax ñu xam da nga oor daal mooy gis ñu la nga lekk, gis ñu la nga naan, waaye à part ça amul dara loo xam ni changé na ci sa xaal bi nga doon dund. Mu ne loolu baaxut, dégg nga. Kon fa yambagi li saa'imi al iksaaru min tilawati alqur'ani bi tadabburin wa taaqulin wal iksaar min salawati wa sadaqati wa zikri wal istigfaari wa saa'iri anwaai alqurabati fi lleyli wannahaari ixtinaman li zamani Wa ragbatan fi mudaafati alxasanati wa mardatun fatir wa mardatu, dégg nga de, wa mardatu fatiri al ardi wa samawati ila axiri kullihi, ila axiri kalaami rahimahullahu. Dégg nga de, waxi Jaabir gi mooy dem ba léegi mu ni kon jàppandi na ci jullit bi mu bëreel di jàng alquran, di settantal alquran bi, di ci jéem a xelu, waaye di bëre lu muy julli, di bëri lu muy saraxee, di bëri lu muy, dégg nga, tudd Yàlla, di bëri lu muy jégalu Yàlla, dégg nga de, waaye ak mboolem jaamu Yàlla yi ak liy jégaloo nit Yàlla rek, guddeeg bëccëg mu nekk ci jamono bu nekk ngir rek xemmem ak yokkute, dégg nga de, si xéewal yi, waaye sàkku ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo sos asamaan ak suuf. Su ko defee ñu xam ne ni lañ war a ooree yii, suñ ko làmboowee buñ jógee ci koor gi dañ gis ni ki doon dugg ci koor gi ak ki génn ci koor gi bokkut. Beneen nit lay nekk, beneen yéeguwaay lay yéeg, beneen taxawaay lay taxaw. Kon ñu gën ko bàyyi xel, gën ci góorgóorlu. Wa axiru da'waana an alhamdulillah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.